Hamidun.
Jërëjëf Cheikh Abdoulahi Diop Bichri, ñu sant la, delloowaat la kàddu yu nuyoo ak cant ci kàddu yu am solo yooyu nga yëkkati. Sëñ Ablaye, dugg nañ ci weer woo xam ne nii ñëpp mën nañoo wax ne joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire boo xam ni wuute naag yu ordinaire yi, bii mooy original bi. Ndax li Sëñ Tuubaa wax ne ko huwa naasu wal mizaanu ni'mal mumakkanu. Bu nu jëlee li Yàlla bind yëpp ci doomu aadama yi teg leen ci benn balance ba mu sëgg, bu ñu jëlee yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg ko ci balance mu wàcc.
Wallaay barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa ñëw ne ko sama yitte dëgg mooy toog di la liggéeyal ba keroog may làq sa ngërëm. Mu wax ne donte asamaan si moo ko daan tiim tam leer ma ne moo ko daan tiim, suuf si ci la daan dox tam leer ma ne ci suuf si la daan dox, ngelaw li la daan noyyi tam leer ma ne moom la daan noyyi, dinaa ko liggéeyal ba jot ci gërëmam wala ma yegg ca gaayam yu baax yooyu. Relation bi mu am ak Sëñ Tuubaa lu particulier la, Sëñ Ablaye.
Jërëjëf sëriñ Hamidun. Sëriñ bi xam nga dafa àgg ci yanant bi foo xam ne mbindeef mësu ko faa àgg, comme ni mu àgge ci Yàlla boroomam fu mbindeef mësta àgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ bi àgg na ci boroomam foo xam ni ko taxaw ni àgge na fa noonu Yàlla, ku dul sëriñ Tuubaa bu la neexee weddi ko. Àgg ci yanant bi ci àggin woo xam ni ku dul moom mësta àgg foofu yanant bi.
Moom Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndax yittee ko may loolu, yitte ju kawe. Boo déggee sëñ Muntaxaa di faral di wax ni sëñ bii day baagante ci diggante boroom bi ak ngën gi mbindeef yanant bi, diggante boobu la sëñ Tuubaa nekk. Faawu ñu xam loolu. Xam nga yittee taxoon mu wax Yàlla ni ko laa taj'alanna bayni wa baynaka abad waasitatan siwal muqaddami sanad. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan bul doxale sama digganteeg yow ku dul ngën gi mbindeef yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Man daal bu ma la wutsee yow Yàlla, kenn rek laa may mu taxaw ci sama kanam sama digg ak yow, mu yanant bi alayhi salaatu wasalaam.
Muy yonent bi.
Loolu itte la, ndax nitu Yàlla yi ni ñu toll li ñuy bari bari, sëñ bi am yitte ba ni foofa laa teg bët te foofa laay nekk. Ci diggante Yàlla ak yanant bi la doon baagante. Yanant bi alayhi salaatu wasalaam sëñ bi def jaayante ak moom mu bàyyan boo xam ne nee na bi may njëkk a jaayanteeg moom sama bët tegagu ko bët, maanaam gisaguma ko, waaye xol laa jaayanteeg moom.
Bi muy jaayanteeg moom. Waaw.
Jaayante nag moom te fekk sama bët tegagu ko bët, gisaguma ko, waaye xol laa jaayanteeg moom. Daal di dogg ni dinaa ko liggéeyal lu ko kenn mës a liggéeyal.
Ah. Sama xol ci laa jaayanteeg moom te gisanteegu Waaw.
Dégg nga wax te sama bët gisagu ko. Waaw. Baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida.
Waaw.
Ne jaayante naa ak Rasulullah ci sama xol te fekk sama bët gisagu ko, ci dinaa sax ci liggéeyal ko daa iman def ko muy sama farata. Baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida.
Wa aqdimuhu.
Mu ni waaye bi ma amee lool it liggéeyal ko, jaayantewaat naag moom beneen façon jaayante boo xam ne damaa jaayanteeg moom ci géej gi, jaayanteeg moom ci jéeri ji.
Waaw, mooy
Ba may jaayanteeg moom ci géej gi, duusu géej gi rek ñooy sama seere, ñooy yëngutu, ñu koy dégg vague yi di dal. May jaayante, ña ma wër ñëpp weddi ko nag di ay kàccoor, ma nekk ci seen biir di jaayanteeg Rasulullah.
waaw.
Toog ci génn suufu garab sës ci géej gi, ñi ma wër ñëpp di ay kàccoor, man may jaayanteeg Rasulullah. Baayaatuhu fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Bokkut ak baayaatuhu taxtal fil barri taxta sajara wal barru tayyibun wa xawli barara.
Fil barri. Fee fil baxri la wax, fii fil barri, te bokkuñu ay asl.
Fee fil bahri la, fii fil barri. Jaayante naag moom ci géej gi, te bi may jaayanteeg Rasulullah wéet naa fa lool, ñi ma wër ñëpp ay kàccoor lañu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Géej gi dong mooy dal, ma koy dégg, ma toog ci suufu garab di jaayanteeg moom mu nangul ma. Jaayante naag moom tam ci jéeri ji, te bi may jaayanteeg moom maa ngi toog ci suufu garab gi, jéeri ji ma toog lépp teey, ma dal ci sama xol jox ko Rasulullah jaayanteeg moom. Ni kooku di Rasulullah, dem naa ba àgg ci niveau bopp dama ko batale sama lépp, sama jëmm, sama ruu, sama wéejur wu góor, sama wéejur wu jigéen, lépp batale naa ko Rasulullah.
Sallallahu alayhi
Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya Fil alan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bokkut ak jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Jumlatu maali, mboolem li ma am ñu koy tudd ni man maa ko moom. Wa midaadi ak sama daa. Wal qalam ak xalima giy bind daa ji. Ñu ne ko koo ko jox, mu ne hadiyatun, def naa ko hadiya.
Lil Mustafa.
Lil Mustafa. Jox ko borom barrière or bi nga xam ni mooy baabi niam, mooy buntu xéewal yi. Ku ko teggi doo am dara, xéewal yi yenant bee ko yor. Bi ma xamee ni kenn mënta jéggi yenant bi am Yàlla, ca laa dem ci yenant bi fasu liggéeyal ko lu ko góor mësta liggéeyal. Sëñ Xaamidun, Sëriñ Tuubaa tur yi mu tuddee Rasulullaay doo dégg wenn wàlli wu ñu tudd wala benn nitu Yàlla bu tuddee Rasulullaay kem ni ko sëñ bi tuddee.
sallallahu alayhi Yi mu koy woowee.
Waaw, moom rek. Turi téeréem loo mën a gëstu gëstu doo gis keneen ku bindee turi téeréem ni mu mel ci diggante Yàlla ak Rasulullaay. Turub dëkkam gis nga na mu mel.
Waaw.
Liggéeyam gis nga na mu mel.
Waaw.
Liggéeyam ci Rasulullaay ak soppam ci Rasulullaay nekkul lu ko nit mën a dab. Ndax dafa wax ni su fekkoon bëgg Rasulullaay dafa nekk géej.
Bu doon daa lekk géej.
Dafa nekk géej.
Waaw.
Man sëñ Tuubaa ci géej googu laa lab.
Ci géeju bëgg Rasulullaay.
Ci laa lab. Xarixtu fi baxri mahabbati rasul wa artaji minhu ridaa wal qabul.
Ridaa wal xabul.
Waaw. Bu doon géej goo xam mooy sopp Rasulullaay, man sëñ Bàmba lab naa ci biir géej googu. Dellu wax ni bu fekkoon dañ may jaay bëgg Rasulullah, ñu ne yow sëñ Tuubaa ñu ngi la koy jaay, waaye liñ koy jaayee mooy faaw nga ñàkk sa tànk.
sallallahu alayhi wa
Ñun ñëpp ku ñu waxoon dañ lay amputé rek nga jéem a wut solution. Sëñ bi ni bu fekkoon dañ may amputé xañ ma tànk, dootuma dox, ni ma mooy njëgu sopp Rasulullaay ma ñàkk sama tànk.
Laa ilaaha.
Bu fekkoon tuur sama deret mooy tax ñu gëm ni bëgg naa Rasulullaay, d'accord naa nañ tuur deret ji. Su fekkoon xañ ma sama làmmiñ dootuma wax tama dese cofeelu Rasulullaay lañ ma koy jaayee, d'accord naa ma ñàkk sama làmmiñ. Bu fekkoon sama loxo bi tam lañ fas yéenee dagg, di ma ko jaayi bëgg Rasulullaay, joxe naa sama loxo. Fadaytahu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yaddi wa qadami. Dellu wax ni bu fekkoon tawat Yàlla da koo nar a wàcce teg ko Rasulullah, man sëñ Tuubaa mii d'accord naa tawat jooj ñu teg ko ma jël ko te Rasulullah mucc. Daal di wax ni dammi fidaa un li xuruuji dammihi, sama deret moom laa tayle def ko ngir deretu Rasulullah ji waroon a rot, nañ ko remplacer sama deret. Dammi fidaa un li xuruuji dammihi wa maradi fidaa u daa i jismihi. Daal di wax moom sëñ Tuubaa ni mooy jëmm joo xam ni saa su ma bëggee am tranquillité, wala ma bëgg a reposer wu, coono dab ma, su ma bëggee coono bi wàcc tuddal Rasulullah dootuma yëg coono.
waaw, Sallallahu alayhi wa sallam.
Tey ñun ñëpp ku ci sonn da ngay wut garab goo naan.
Waaw.
Sëñ bi nee na man liy wàcce sama coono mooy dégg tur Rasulullah.
Dégg ku ko tudd rek.
Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa ahdaai wa raaxaati. Nee na man sëñ Tuubaa dégg tur Rasulullah mu jib ñu tudd ko, ñu ne waaw, mu ne loolu mafraxati mooy indi sama contentement, sama mbégte, waaye unsi mooy sama wéttal, moo may defal wéttal ba dootuma nekk ci solitude.
Wa mafraxati.
Wa mafraxati di sama contentement, di sama mbégte.
Wa nuuru xalbi.
Wa nuuru qalbi nekk sama leeru xol.
Wa adaa'i wa
nekk tamit sama leeru cër yëpp. Wa raaxaati nekk sama repos, ci laay noppaloo bëgg Rasulullah. Wax ne su ma amoon lu may metti, su ma tagg jugee tagg Rasulullah rek mu tàqali ko man.
Su ma amoon lu may metti.
Su ma amee lu may metti rek, su ma jëlee sama xalima nee na commencé tagg Rasulullah, metti bi daal di dem. Isam tadaxtul muntaqa sujaa saaqa li gayri badanil awjaa. Saa bu ma ko commencé tagg rek ne la ma doon metti dem na. Daal di wax moom sëñ Tuubaa ni dem naa di ko liggéeyal moom yenant bi Ba liggéey bi ma ko liggéeyal moo tàbbal secret yenant bi yépp ci sama biir xol.
sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi ma koy
maanaam amul lu ma umpati ci yenant bi.
Waaw.
Léeg-léeg nga dégg sax kuy bàkkoo ni ah sama sëriñ li mu xam ci yenant bi, sëñ Tuubaa nee na man lu mu ump ci yenant bi amul. Li ma ko may mooy dama koo liggéey lu ko kenn liggéeyalul, liggéey ba moo womat secret Rasulullah yépp jox ma ko man sëñ Tuubaa, tàbbal ko sama biir xol ma xam.
Ca
Xidmatu xayril aalamiina adxalat fii kalkali asraaruhu fa daxalat. Bokkut ak xidmatu xayril aalamiina askatat Man naazauni wa idaaya sakatat. Nee na liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tëj làmmeñu samay noonu. Ku doon wax fi noppi na, luu na, mënatu la wax dara. Ñi doon xëccoog man ñëpp tëj nañu seen làmmeñ, te liggéey bi ma liggéey rasulullahi moo tëj seen làmmeñ.
Araytani.
Waaw, sira rasulullah wa qaala laa ilaha illallah. Loolu nga xam martaba la boo xam ne kenn mësu caa àgg. Nee na Yàlla wan na ma secret yi sirru Muhammad ji dëggantaan ba mu jeex tàkk, ma dégg muy wax laa ilaha illallah. Dem na ba àgg foofu ci rasulullah.
Est-ce que moom dàkkul yonente bi, da ko dàkk?
Da koo dàkke nu nekk. Xam nga koo xam ne sa dund, nee sama dund dama koo xaaj. Bu dee 12 weer, 6 yi tagg rek laa koy def ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yeneen 6 yi julli rek laa koy def ci moom. Te bi may tagg di julli tam du ma tere di ko royaale sunnaam, teg sama tànk fi mu ko teg. 6 yi dama koy julli ci moom, 6 yi dama koy tagg, àndaaleeg di ko roy. Muy salaatu sitta bi mat hi sitta taatihi batta maa tisaa yi, mooy àndaaleeg di ko roy. Moo tax ci mbindu Sëñ Tuubaa, bu ñu xoolee xasaayid yi nga xam da koo bind jëme ko ci tagg, benn murit mënu koo jeexal.
Dëgg la.
Da nga ciy xam say moroom xam ci yeneen. Te yépp am daax la.